كتبت وكل فا
أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بنت تركا. كتبت وكل فا الذنب وسرقا وقبل السرى.
Abdou Karim Mbacké ci bisu màggalu Touba 2021, fekk fi jëmm joo xam ne ràññee nañ ko lool. Buñ nee Fou Malade, xel dem ci ni mu taxawoo ci réewam, mu wane boppam ba ñu xàmmee ko. Waaye tey dañ ko fekk ci kër Cheikh Abdou Karim Mbacké. Fou, ñu ngi lay nuyu ci bisu màggal gi.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen fay, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci teew fii tey Ndindi, kër sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq.
Waaw, ginnaaw bi nga ñëwee ko sëñ Abdou Karim ci bisu màggal gi, gis nañ la nga siyaar ko wala yeggagoo ci moom, waaye yaa ngi ci biir kër gi. Fou Malade tey ci màggal gi ak doxinam ci réew mi ba tax tey mu yegg si kër Cheikh Abdou Karim.
Waaw, sëñ Abdou Karim nag borom Makaarimal Axlaaq, maa ngi xamante ak moom en 2012. Kilifa bu Yaana Maar Landing Mbayaan Mbesaan Seck moo ma boole ak moom. Depuis boobu tamit maag sëñ bi ñu ngi jàppante, fasante kóllëre, muy sama sëriñ di sama xarit. Bu may tooñ sax, sëñ Fou la may woowee. Man daanaka bu ma saa yu ma fi ñëwee, bu damay taxaw ci buntu bi rek, taalibe yi jàpp sama loxo, yóbbu ma ci appartement boo xamante ne moom la ma sëñ bi dencal maag ñi ma àndal. Donc may kontaan ci yëg-yëg boobu nga xamante ne loolu la sëñ bi am ci man. Sëñ bi daal for na ci man for boo xamante ne fu ma ko natt rek ëpp na fa. Ci misaal, tabaski bi passé, sëñ bi moo ma may xaru tabaski. Donc waaw, sëñ Abdou Karim moo ma may xaru tabaski. Donc xar bi sax dama koo néeg a rey, donc mu ngi kër ga ma teg, parce que vraiment lu fooroon la ci man, lu ma xaarul woon la. Dama fi ñëw avant tabaski di ko siyaare si, mu jël ab gàtt jox ma. Donc may jaajëfal sëñ bi bu baax a baax, di kontaan ci moom, ndax saa yu ma fi ñëwee mbégte laa fiy jële, saa yu ma fi ànd ak samay xarit mbégte lañ fiy jële. Donc ma koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Waaw, ginnaaw ci loolu, dégg nañu nga tudd kilifa tey àndoo leen ci bisu màggal gi. Ñàkk ànd boobu nan la la def tey ci ñàkk teew?
Waaw, di xam ni rek fu waay ne mën na faa màggale, di xam ne doole bi mu am moom fi mu nekk mi ngi fay màggale. Jàmbaar ju mag a mag la, ma nga foofu di màggal, ndax màggal Serigne Touba dafa ne fu waay ne mën na ko faa defe. Te man mi jot a xam foofu, xam naa ni bu ay màggal jotee wala bu ay alxamis jotee, naka la góor yàlla yi di góorgóorloo, di sant, di sikkër. Donc kilifa jàmbaar ju mag la, donc waaw.
Ok, ginnaaw comme màggal gi mën nañu mu ngi ko fay door a fekk ak ni ñenn ñi di wax ak melokaanam, mais bu ñu jegee Fou Malade war nañoo mën a gën a xam ci kilifa.
Déedéet, loolu indiwuma fi. Li ma fi indi mooy màggal, jàng alxuraan, jàng xasida, jàng salaatu ala nabi, comme ni ko sëñ bi waxee léegi léegi. Wax mbiri kilifa mooy kilifa fi mu nekk mi ngi fay màggal, di fa sant bu baax a baax, di nangu ni effectivement suñu borom bu la tegee nattu, boo ko muñee da ngay naatu, waaw.
Ok, kon tey Fou lan la mën a soññ mbokki taalibe yi màggal si ak seen doxin pour ñu xam ne màggal gi bisu cant la?
Waaw, sëñ bi nee na màggal jarul jalaw jalawi, loolu la wax. Nee na màggal tey la laaj ak dal. Donc nag te taalibe nag dafa war a jëfe ndigal, bàyyi tere.
Loolu daal ngay conseillé gars yi.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Akasa.
كتبت وكل فا
أخذ الذنب وسرقا وقبل السرى الذي بعت تركا. كتبت وكل فا الذنب وسرقا